Salaamaaleykum suñu Sidi, ñu lay siyaare waa daara ji. Alhamdulilah, débat bi am na niveau lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Yéen ñëpp daal dama leen bàyyi loo xel rek, ngeen xam ne yéen li ngeen wax fii ci daara ji di ko wax ci yeneen daara ko dugal moom dong la ña yor coow la nekk. Ña yor coow la de mooy na boobu seen débat yi de lii dong la. Ëpp leen xam-xam ne bëri na loo xam ne ëpp leen xam-xam, bëri na mbir yoo xam tamit da leen bett dong. Ñoom tamit léeg-léeg ñu laaj ay laaj yoo xam ne comme yéen laaj dong la. Mbir mi moom loolu la. Waaw, l'islam da ngaa dégg ci loo xam ne mooy solution, l'islam mooy solution képp. Waaw, loolu moom mooy leer, l'islam mooy solution. Waaye li Yaman nekk daal mooy l'islam, mooy islam moom pratique la laaj, alxawlu wal amal wala alxawlu ma al amal, loolu daal mooy laaj. Mooy ñi waaxi dalu mastarafum gi ñu def mooy yor seen ngànnaay hypersonique yoo xam mën naa faagaagal ay wajur. Waaw, yooyu daal mooy kii hypersonique balistique ba noppi di ko jor ci biir Israël léeg-léeg di yàq seen kii. Loolu Iran moom diggoon naa fi am ko naan Iran moom wuru woon wax ne wur am loolu waxi politique la rek, waaye xam nga Iran nekkut loolu. Waaye de loo mastaratum lu ngeen man mooy loo mën def ko wut préparé ko wut ay ngànnaay min xuwwati wa min ribaatil xayli wa min ribaatil xayli. Waaw, wa min ribaatil xayli mooy wa min ribaatil bawaari wa min ribaati xawaamil tayraat. Loolu mooy loolu rek, mooy fexe ba mer nga mën ko sakk. Loolu Yaman def, ah loolu Yaman def, loolu la def. Tur yi bi xam ne lay wax dëgg comme aaya boobu dafa am solo lool. Conflit mën taa mu ko waxuñ ko. Kuy wax ab vocal la ko ci war a boole waale ñu xam ne kat am hypersonique, ah am bopp mën na tukki àdduna, ah yaa ngi dégg, balistique, ah nucléaire, ah atomique, loo lu mën a doon ab jullit moo ko war a yor. Comme moo ko yoree moom am na digg naa kii Abu Joxaane xawma kii sax xawma sopp na bi xawma ma naan yaa salaam bomb yaa salaam. Wallaay Yàlla xam ne bomb boobu yaa salaam la, yaa salaam la de. Yaa salaam gën a gaaw mooy bombe atomique. Comme yow boo ko amee am jàmm, ah loolu kay mooy yaa salaam. Fi nii Pakistan gii réewum jullit mag la de, waaye dégg nga coow li ñuy bëri bëri daanaka bëriwul ci yenn coow li sax Pakistan gii. Waaw, la ko war a mooy am na lu mu toog. Waaw, nit ki nga xam si nga mu toog ne matt la toog ci lu rëy rëy, ah da nga ko bàyyi xel. Yaman daal moom ñi ngi jëfandikoo, ñi ngi pratiquer diine daal, diine moom du wax dong, dafa ànd ak jëf.
Modou, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay. Ah, loolu la ñuy bind de, waaye de man dama jàpp ne maanaam ku xaay ne mag nga ay soldaar ba dem fekk ko ànd ak jabaram ak doomam, xale bu tuuti liir, nga attan ko fuqarte ci ay loxo doomam ak jabaram, yaakaar naa ne kooku moom mi ngi ci yoonu jeexal. Waaw, te kooku moom maanaam ñàkk na pexe daal. Waaw, te menn pexe moo fi maanaam muy dem ci askan bi foxati leen seen kanamu njaboot yóbbu leen. Waaw, boo xoolee nag maanaam résultat yi ñuy joxe xaw naa nuroog lu am, parce que ñaare booy xeexee koo xam ne xam nga ne kii moo la ëpp doole te sorewulee da ngeen a frontière, maanaam mi ngi mel ni sama kër ak sa kër ñu taxaloo. Waaw, ñaare bu ñuy xeex te kenn attewul moom lu duñu ëffal, daanaka xeex ba day gën a métti daal, day xaw a métti. Ka nga xam ne daal dafa ëpp doole moroomam daal, kenn ëpp doole daal, xeex bi day métti ci moom lool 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 sax. Waaw, Yàlla suñu borom musal. Noonu daal la fay demee. Moo tax daal ah dina xaw a yenu maanaa nag, parce que ñaari kër yi danoo bokk benn miir boo xam ne moo dox seen diggante. Waaw, danoo frontière lool sax, te menn réew mi moom ëpp meneen mi doole lool. Après mu dëgër bopp ne day xeex ak moom, kon kay lu kon kay maanaam lañ koy wax day xaw a nuru dëgg lool sax. Waaw, loolu la de.
Même am na ci ay blessé, am na ci ñu faatu, waaye boo xefee buñ xëyee duñ wax kenn ku faatu, dañ naan am nañu blessé rek. Ndax gaa yi ma gis ñu tëdd ci kaw, am na ci koo xam ne ni moo gis mu tëdd ci kaw tëli bi nii ne bàpp noonu, yënguwut, rëfut, defut dara, daa dee de. Waaw, moom la corps à corps la kay, Hezbollah la de, moom la de, corps à corps la ci frontière bi la noonu. Hezbollah kay xam naa ne moom cuunewul noonu di bàyyi gaa yi di dugg direct ci biir. Corps à corps la de, corps à corps la te xam naa ne moom wallaay dangay xam ne ay góor lañ ko siqal daal. Xam nga ki summi mbubbam bëgg koo solaat ak ki summi te fas yéene koo sol du ñu yem. Ki joxe bakkanam ngir dee ak ki nga xam ne dafa bëgg a dudd continuer, seen rinkim du yem, du yem. Te Hezbollah moom ñuy joxe seen bakkan ñoo fa ne, te gëm naa ne waaye Yaman yooyu noonu muy soldaar yooyu ne woon ci frontière moom danañ far dugg benn yoon. Te nag Yàlla baax na, yàlla na leen Yàlla defal ndam rek, loolu rek kay solo si. Mais am corps à corps la, waaw moom la de. Mais Telegram bi dafa bëri lu ci ne loo xam ne pour nga mën koo indi direct noonu man daf maa xaw a të daal.
Sëñ Lo, maa ngi lay ziar. Lii de xalaatoon naa ko moom, xalaatoon naa ni Hezbollah du leen seetaan de. Waaw, du leen bàyyi ba ñuy agsi de. Waaw, lii moom xalaatoon naa ko. Pièce nag la leen di def, la leen di tëgal quoi. Xam naa ni moom israélien yi fa nar a jeex quoi, jeex lañ fa nar a def. Hezbollah gi sa waay dañoo mbong de.
Sama sëriñ, maa ngi siyaare bu baax. Xam nga ñoom dañoo wax ne israéliens yi ginnaaw après 2006 bi ñu leen gañee ci xeex bi, ci lañ commencé di préparer waa jooju. 2006 bi ñu leen gañee rek, ci lañ fexe coûte que coûte pour ñu am benn pion Hezbollah. Daanaka waa ji boo dee xool ci 2006, après 2006 boobu lañ jox ne sax la lañ ko fa yabal. Depuis 2006 ba léegi presque xoolal ñaata at la. Mais loolu du tee, loolu taxul Israël, loolu taxul mu gañe Hezbollah. Problème bi loolu la quoi, maanaam waa ji daw document yeeg wax la ay secret yeeg nangam ak nangam ak nangam yëpp. Israël loolu taxul mu gañe Hezbollah, te moom moo la ko gën a xam. Lenn rek mooy problème bi, li waa ji wax noonu ci vocal boobu, kii sopp na bi xaw ma président Iran boobu, moom rek mooy problème. Président bu bees bi daal, bu fekkente ne Ibrahima Raïsi mi ngi fi woon tey, wallaay lii xew lépp du xew. Bu Ahmadinejad yoroon pouvoir bi, lii xew du xew, ak ñeneen ak ñeneen ak ñi ñu leen jiitu woon. Mais président bu bees bi moom.
Bu baax a baax, maanaam dafa am leneen lu ci nekk. Gis nga loolu tam ñun naroon nanoo dal. Salam Diallo ak Youssou Ndour yi leen taxawoon bëgg dem ci ay élection. Mbaaw, maa ngi jégalu sax maanaam ci loolu ma fi dugal ci ñaari tur yooyu ma tudd ci groupe. Léegi Zelensky maanaam benn waay la woon boo xam ne dafa nekkoon ci ay caaxaan di fecc di def affaire ngóor jigéen. Même sa borom jégal ci tur gi ma ko tudd sax. Waa Amérique ak occidentaux yi xool ko seen bëtu dajjal boobu, xam ne kii buñ ko joxee Ukraine mën nañ koo yàq. Ñu fexe maanaam ba dugal ko fa ba maanaam ba Ukraine nekk ci ay loxoom, parce que xam na ne kii mënul politique, xelam màccul jëm ci ay affaire politique, xelam maanaam ci caaxaan ak fecc ak yu ñàkk fayda yooyu kese maanaam ci la xelam màcc. Kon kooku maanaam boo ko bëggee war ndomba ci wàllum xel dina yomb, ci wàllum politique maanaam dina yomb pour nga mën koo def loo xaaye ni maanaam dina mën a yàq réew, parce que amul xel mi pour maanaam pour mën a jéggi PS boobu noonu. Léegi ñu teg ko PS boobu mu tàbbi ci PS bi. Léegi PS boobu mu tàbbi nag, PS boobu moo ko lor, parce que dañ koo dugal ci loo xam ne xamul ci dara, muy affaire njiitum réew, affaire politique, affaire guerre. Loolu moom xamu ko, moom tëgg ak fecc ak comédie ak def affaire jigéen la xam. Waaw, léegi nag ba tubaab bi, bu ko tubaab bi xoolee seen bëtu dajal boobu, jël ko dénk ko Ukraine, daal di koy boole koo xam ne ñoom ñaari seen miiri kër yi benn lan, ñu koy jox ay ngànnaay ne ko xeexal ak moom, te naan ko bul dóor ci biir këram, dóoral ci miir bi rek. Waaw, moom mu génne ay soldaaram, gars yi raase leen. Mën naa ne maanaam la fa maanaam lam des ci ay soldaar bariwul bariwul. Léegi mu dem di jàpp ci population bi, di leen def ay soldaar, di leen yóbbu ca guerre par force. Boolu ñoon bu demee dañ leen rey pour kooku. Loolu moo tax taux bi di yéeg, parce que koo xam ne mosul dem armée, mosul téye fital, nga jox ko armée ne ko demal xeex ci bataille bu toll noonu, bu demee kooku maanaam amul stratégie de guerre, dañ koy rey. Ba pare soldat français yi dañ koy ñëw di xeex, allemand yi dañ koy ñëw di xeex, anglais yi dañ koy ñëw di xeex, ñoom ñëpp seen soldat dañ koy ñëw di xeex. Jàpp nañ ci ay soldats yu bari yoo xam ne ay ñi ay français lan, ñi ay américain, ñi ay allemand lan. Jàpp nañ ci ñu bare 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 bare, rey nañ ci ñu bare bare bare. Dugal na maanaam xam naa sax da ngaa xaw a yéex a tàbbi ci groupe bi, waaye groupe bi yooyu yëpp daal na fi jàll. Ay soldat français ak soldat américain yu ñu fi rey yu bare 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 bare. Nekkul waa Ukraine kese ñoo fay xeex de, waa OTAN ñooy xeex foofu noonu, parce que soldat Ukraine yi maanaam ñi ci ëpp gars yi wàcce nañ leen.
Maa ngi siyaare waa daara jël li yaakaar naa duggoon na, waaye gis nga ñii rek nii lañ mel. Xam nga col gi moom, bu dee ñun ñi nga xam ne sax suñu culture xamul col gi. Fi bu daa Sénégal bu gisee ku mel nii nga xam ni li mu sol nii su xeet col gi da yaakaar kat ab imaam la, wala mu yaakaar kat ab sarif la. Waaw, lu ko loolu la ko yaakaar daal di ko jox maa fekk col gi du dara tus.
Col gi du tus. Waaw, ndax waa ji moom ki sol mbaxana mii ñoom ñaa ko dàq fecc kon xamu ko. Kon moom ñoom ay bandi lañ, ay saay-saay lañ. Jaar na, waaye dañuy fàttali rek wa sakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa sakir innama anta muzakkir, loolu rek la. Waaye moo tax ñu bàyyi xel loolu, loolu rek lañ ji. Waaye xam nga ne kii boo leen gisee xam ne nit dara, seen sol yii sol rek la, waaye dara.